الصلاة لوقتها وأجب نداءات السماء، أوقف فؤادك هاهنا وامسح عن الروح العنا، هي قرة العين التي شرفت بأسرار الضياء، احرص على ألا تفوتك فهي كنز.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Amma baad, ayuha almuminuun, bokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, leen ko dénk. Ñu xam ne bokk na ci li gën a màgg ci li war ab jullit, gën a yëkkatiku ci li ko war a yitteel, mooy mu yittewoo ab xolam ci yéwénal ko, ci sellal ko, ci yar ko ci jaamu Yàlla, yar ko ci toroxlool suñu Borom tabaraka wa taala. Mbokk yi, ñu xam ne xol mooy buuru cër yi, cër yépp moo leen commandé. Ak yéwénam moom xol ci la cër yi di yéwéne, waaye ak yàqoom moom xol ci la cër yi di yàqoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na: na ngeen xam ne nekk na ci yaramu doomu aadama am morso boo xam ne su yéwénee, su baaxee, lépp baax, waaye su yàqoo lépp yàqu. Mu ne na ngeen xam ne morso boobu mooy xol. Suñu Boroom tabaraka wa taala du xool melokaanu nit ñi, dañoo guddam, dañoo gàtt, dañoo xeesam, dañoo ñuul, ak nu ñu mën a mel, loolu yitteelal suñu Boroom ndax moo leen melal noona. Du xool itam seeni alal, dañoo bari leen, dañoo néewle, ndax moo leen di wërsëgal. Waaye li muy xool ci ñoom mooy seeni xol ak seeni jëf, ndax jëf ju ne lay tax mu baax mooy la ko lal ca xol ba ci yéene ju rafet. Moo tax jaamu Yàlla goo gis, la ca jiitu ci farata mooy yéene, mooy yéene, mooy jëfe xol, mooy njëkk a ñëw, jëfi cër doog a ñëw. Ñu jële ci Abi Hurayra radiallahu anhu, mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne suñu Boroom du xool seen melokaan yi, du xool seen alal yi, maanaam du tax mu natt leen ci, jox leen ci benn ngëneel ci ni nga mel wala ci li nga am. Waaye suñu Boroom li muy xool ci yow, di la ci natt, di la ci fay, mooy sab xol la ca nekk ci pas-pas bu wér, la ca nekk ci yéene ju sell, ak nag loola feeñ ca cër ya ci ay jëf. Xol bi gën a tedd ci xol yi fa suñu Borom tabaraka wa taala mooy xol bi gën a ragal Yàlla. Borom bi nee na: inna akramakum inda Allahi atqaakum. Ki gën a tedd ci yéen fa Yàlla mooy ki gën a ragal Yàlla. Du ab juddu, du aw sant, du melokaanu yaram, du aw làkk, du arab, du barab boo dëkk ci réew mi, ndax yooyu yépp suñu Borom tabaraka wa taala moo koy def. Kon benn ngëneel amu ci ci loolu. Ragal Yàlla nag barabam mooy xol, ci xol lay nekk. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: attaqwa haahuna, joxañ ab dënnam ñetti yoon ni attaqwa haahuna, attaqwa haahuna. Ak ragal Yàlla mi ngi fii, ragal Yàlla mi ngi fii, ragal Yàlla mi ngi fii. Xol bi suñ ko dundalee ci ragal Yàlla, cër yi dañuy daal di yéwén, cër yi dañuy daal di mën a tënku ci siraatal mustaqim. Bokk na ci li gën a màgg ci loo xam ne jaam bi war na ko yittewoo cib xolam, mooy góorgóorlu ba xol boobu mucc ci lépp loo xam ne lu naqari suñu boroom la, lépp loo xam ne luy sabab meram la. Loolu mooy jariñ jaam bi njariñ lu màgg bis buy dajeeg boroomam tabaraka wa taala, bis buy taxaw ci kanamu boroomam tabaraka wa taala. Lam fay parasante ñu di ko seet mooy ab xolam. Borom bi nee na: yawma, keroog bis boobee, laa yanfau maalun wala banuun. Alal ju bari joo amoon fii ci àdduna du jariñ dara, ndax sax doo ko yóbbaale.
Xanaa la nga ca jëfoon ci lu baax te Yàlla tax ñu fay la ko. Wala banoon, wala ay doom yoo amoon, moo xam yoo jur la wala yu ñu la jural la, waaye ñu nekk ci sa kilifteef, mooy nga bari mbooloo, ndax yooyu rek la fi nit ñi xëccoo, alal ak mbooloo. Borom bi nee na yowmal xiyaam du fa jariñ dara, illa man ata Allaha bi qalbin salim. Ka fay am lu koy jariñ daal mooy ku dikkal Yàlla andiwaale fa xol boo xam ne xol bu mucc la. Moo tax Ibrahim alayhi salaam, ba suñu boroom di melal mbiram ak li ko may li mu am, daf na is jaa rabbahu bi qalbin salim. Moom dafa dikkal boroomam ànd ak xol boo xam ne bu mucc la, moo tax mu am daraja ji mu am. Mbokki jullit yi, xol bu mucc mooy xol boo xam ne mucc na ci bokkaale, mucc na ci sikki sàkka, mucc na ci mépp mbir moo xam ne muy waral sànjeb suñu boroom la, mucc na ci nuur ci ay bidaa, xam ne lii bidaa la ba noppi mu wéy ca, xam ne lii ay mooy Yàlla la ba noppi mu wéy ca. Boroom xol bu mucc du mel noonu. Boroom xol bu mucc mooy koo xam ne day mucc ci mbooleem jikko yu suufe yi, lu mel ni rëy, nga xam ne day dox diggante nit keeg nangu dëgg, lu mel ne kiñaan, nga xam ne day dox diggante nit keeg mu nangu xéewal yi suñu borom tabaraka wa taala defal nit ñi. Am yaxsuduuna annaasa ala ma aataahum allahu min fadli. Moo tax da ngeen di iñaane nit ñi li leen Yàlla defal ci mbaaxam. Day mucc ci coxar, day mucc ci aaw, te mooy di yëg boppam, di naw boppam, jàpp ne ni mu mel moo ni melal boppam. Dana war ci mucc googu muy mucc ci mbir yooyu, mu melawoo nag seeni safaan, mu melawoo seeni safaan, te mooy sellal, am yaqiin ci ngëmam, du am dara lu muy sikki sàkka, nekk ku jublu ci topp suñu borom tabaraka wa taala, nekk ku sopp suñu borom tabaraka wa taala ak di ko màggal, waaye di màggal shariaam, di màggal diineem, du bëgg dara lu ñuy doyadal wala lu ñuy woyofal ci diine. Lu diine tëral du ko dendaleeg aada, du ko dendaleeg baax, donte da cay wuuteeg ñépp, la diine tëral rek lay topp, du ko jënde dara. Xol bi su fekkee yor na melokaan yooyu, mucc ci seeni safaan, day nekk xol bu mucc boo xam ne boroom mooy texe yowmal qiyaam, boroom mooy am ay daraja yu kawe bis buy dajeek boroom. Mbokki jullit yi, xol bu mucc nag am na ay màndarga yu koy tegtale ne xol bii xol bu mucc la, xol bu sell la. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam bokkoon na ci ay ñaanam: wa asaluka qalban salima, Yàlla maa ngi lay ñaan xol bu mucc. Bokk na ci màndarga yi xol bu mucc, mu nekk xol boo xam ne boroom day dëddu àdduna, xol ba moom àdduna du ca nekk. Mën naa nekk nag ci ay loxoom, nga gis ko muy lijjanti mbiri àdduna yi ak sax am ci lu mu yore, waaye jàllul ca biir xol ba, eggul ci xolam, du dugg ci xol bi. Ndax xol moom ñaari occupation moom mënu ko am. Bu fekkee àddunaa ko occupé rek, duutu yittewoo àllaaxira. Nekk xol boo xam ne bu sori àdduna lay doon, xol boo xam ne du woru, boroom du woru ci àdduna. Moo xam alal la fi am, moo xam daraja la fi am, moo xam mbooloo la fi am, lu mu fi mën a am, loolu du ko wor. Loolu day jàpp ne jumtukaayu liggéey la, outil bu ñuy liggéeyee la, waaye bu mu jàpp ne loolu la doon wut. Boroom day xam dëgg-dëggi àdduna ak melokaanam, xam ne luy romb yi jàll la, lu ne ci say loxo léegi mu génn ci jàll, boo gaawul def ci li nga ci war a def léegi ñu jël ko mu jàll. Xam ne kërug jeex la, du kërug sax. Xam ne àdduna moom mi ngi dem, du des, du fi des, day dem rek. Bis bu dem du dellusiwaat. Turu bis ba moo dellusiwaat. Da ngay dégg ñu naan bu bis bi dellusee, bis bu dem du dellusiwaat, tur wa mooy dellusiwaat rek. Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu nee na àdduna day départ na wane gannaaw, nee na alaaxira départ na di ñëw, àddunaa ngi dem, alaaxira ngi ñëw. Mu ne kenn ku ci nekk nag am na waa kër, am na njaboot, ñoo xam ne njabootuk àddina lañu, àdduna rek kay seen programme, am ñoo xam ne njabootuk àllaaxira lañu.
Mu ne yéen nag bokk leen ci njabootug alaxira te bu leen bokk ci njabootug àdduna. Mu ne tey kat fii ñu nekk ci àdduna jëf la, waaye kenn du la réglé, da ngay jëf rek, kenn du la réglé. Fi mu ne lu neex waaye def, doo xamagul loo ci am ak loo ci amul. Fi mu ne ñiy def lu bon ak ñiy def lu baax ak ñépp, booy xool ci biti da ngay defe ne ñooyam. Moom la ne afa naj'alul muslimina kal mujrimin, ndax da ngeen a jàpp ne damay def jullit ñi ñu yem ak kàccoor yi. Léeg-léeg sax bu dee ci nattukaayu àdduna da ngay jàpp ne sax kàccoor yi ñoo gën a jekku seeni mbir, ndax réglé dafa amagul, dañoo réglé gut moo tax. Mu ne ëllëg nag réglé la, waaye jëf amu fa. Yowmal xiyaam moom réglé rek, waaye amul jëfaat naan bàyyi leen ma ma defaat li ma defoon baaxut, bàyyi ma ma defaat, déedéet. Fii moom dañ laa bàyyi ngay def rek, baax na ak baaxut ak lépp defal rek, yaa xam loo bëgg a def defal. Bu ëllëgee nag boo demee nag, wa wajadu maa amilu xaadira, la nga jëfoon lépp, la ca baax ak la ca baaxul lépp moom teew, ñu rek la. Foofa nag amul rectifié waat, amul rectifié waat naan rabbi irji'uun la'alli a'malu saalihan fi ma tarakt. Rabbi irji'uun, Yàlla delloo ma, delloo ma àdduna ndax ma jëf lu baax. Ah déedéet. Kon yow mi nekk àdduna demagoo, te borom bi nga xam la ne boo fi deful lu baax ëllëg da nga ñaan bëgg a dellu si te demagoo, kon loolu nga doon ñaan gaawal profitoo ci, xam ne kat duñ la ko may kat, doo mën a dellu si waat. Ñu ne ko kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barsaxun ila yawmi yubasun. Ñu ne ko kaddu googu ngay wax, wax rek la, waaye yaa ngi barsaq ba ba ngay dekki, amul dellu àdduna. Bokk na ci màndarga yi xol bu mucc, boroom yitteem yépp mooy am ngërëmul Yàlla. Moo tax gis nga saxaaba yi, suñu boroom bu leen di melal, yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwana, loolu deng moo doon seen objectif. Luñ daan laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy lu leen di may ngërëmul Yàlla, waaye luy tax ñu bari wërsëg ak luy tax ñu gudd fan ak luy tax ñu bari njaboot ak yépp daawuñu ko ñaan, ndax yooyu la ci Yàllay dogal, dogal na ko ci ba noppi. Waaye kay liñ leen sas mooy lu leen di may ngërëmul Yàlla, loolu lañ daan wut, moom lañ doon wax yoon wu leen di tegtal bañ mën koo am. Luy tax ñu sori sànjeb suñu boroom, lépp lu naqar Yàlla itam nu ñuy def ba sori ko. Bokk na ci màndargay xol bu mucc, bokki jullit yi, boroom day jihaat ak bakkanam ci sori lépp loo xam ne ak moy la, lépp loo xam ne luy jur bàkkaar la, lépp loo xam ne bidaa la, lépp loo xam ne jëf ju xaraam la. Boroom bi day bëreeg bakkanam, ndax bakkan day xëccu da ci jëm, ndax yooyu day neex ci àdduna, day xumb, day bari mbooloo. Borom bi ne wala si na jaahadu fiina, ñi nga xam ne ñi ngi jihaat ci man Yàlla, ñooñu day la nahdiyannahum subulana, danaa leen gindi teg leen ci yoon bi. Kon il faut nga def effort, sonn, góorgóorlu te Yàlla rek tax nag, bu ko wan kenn, bu ci bëgg daray àdduna, suñu boroom dana la teg ca yoon. Wa inna Allaha la ma al muhsinin. Bokk na ci màndargay xol bu mucc di yittewoo di wéral sa jëf lu gën a bari ni nga yittewoo jëf ji ci boppam. Noo xire ci jëf ji, na nga gën a xir ci jëf ji wér, jëf ji wér. Te jëf la nga war a njëkk a seet mooy nekk na mashruu am déet, ndax am na dalil yoonal nañ ko. Luñ la wax wax nangam baax na, laajal source bi, neel fu ñu ko yoonal, fu ko Alxuraan wax, fu ko sunna wax, fu ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Bañ wax la ko ba noppi nag nga ne kon nu ko yonent bi doon defe. Buñ la ko waxee nag, li ci des nag mooy saw sas, yow nag nga def ko te Yàlla rek a tax, muy sell. Kon ñaar yi da nga koy jéggi, benn bi nag yaa koy joxe, mooy ndax lii yoonal nañ ko. Kooku nit mën na la cee dimbali, andi lay tegtal ne la lii masruu la, Yàllaa ko digle. Nga laajaat ne waaw, Yàllaa ko digle, masalan Yàllaa digle julli, loolu wér na, ñépp d'accord nañ ne Yàlla digle na julli. Nga delsiwaat laajaat ne waaw, nu yonent bi doon jullee moom, ñu jàngal la ko ba nga xam ne yonent bi doon jullee. Ñaar yépp mën nañ la cee dimbali, bu mujj bi nag kenn mënu la cee dimbali moom. Sa mbirum bopp mooy sellal, nga julli te Yàlla tax, nga julli te Yàlla tax, kooku sa sasu boppam. Ñett yi bu dajee ci ngay doog a am nag jëf ju baax. Boo gisee wa amilu saalihaat jooju muy wax, teg ci saalihaat, jëf joo xam ne day sant saalix. Amanu wa amilu, amilu moom ñëpp a koy def, kullun yaamal ala shakilati, ñëpp ay jëf. Sa jëf nag nu mu sant, bu santee saalihaat jooja jëf la Yàllay fay, bu fekkee ngëm Yàlla lal na ko. Kon da ngay yittewoo jëf ji wér, ànd akuk sellal, ànd akuk dëggu sa digganteeg sa boroom, ànd ak laabe biir sa bopp ci jaamu gi ngay jaamu Yàlla, bañ caa boole dara, ànd ak yëg na xéewal gi la Yàlla defal.
Waaye tuumaal sa bakkan ci ni nga gàttañ loo ci li la war sa digganteeg sa borom. Waaye nit ñi safaan bi la ñuy def, day mel ne dañuy naw li ñuy def ba noppi di xeeb li leen Yàlla defal. Dañuy naw li ñuy def ci jaamu Yàlla ba noppi nag xeeb li leen Yàlla defal ci xéewal. Te li nga waroon def mooy naw li la Yàlla defal ci xéewal, sant ko, xam ne jaamuwul toll noonu, ba noppi nag tuumaal sa bopp, xeeb lool li ngay def. Li ngay def néew na lool sa digganteeg sa borom. Ànd ak nag di bëreeg sa bakkan nag ci topp Yàlla. Mbokki jullit yi, ab jullit loolu moo jaadu ci moom, mu fexe ba ab xolam góor-góorlu ba ab xolam nekk xol bu mucc, di jëf ci lépp luy yéwénal ab xolam, lépp lu koy sellal, lépp lu koy laabal. Moo tax bokk na ci ñaan yi ñu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu daan wax ne: allahumma aati nafsi taqwaha, Yàlla, Yàlla na nga jox sama bakkan bii ak ragal Yàlla, Yàlla na nga ko jox ko ragal Yàlla. Wa zakkiha anta xayru man zakkaha, Yàlla na nga ko sellal, yaay ngën ji ku koy sellal. Anta waliyuha wa mawlaha, yow yaay boroom, yaay kilifa. Ñi ngi ñaan suñu boroom tabaraka wa taala mu yéwénal suñuy xol nun ñépp, dundal suñuy xol ci topp suñu boroom tabaraka wa taala, mu gindi nun ñépp teg ñu ci siraatal mustaqim, mu yéwénalal nu suñu mbir yépp te bañ noo bàyyeeg suñu bopp lu toll ne tarfataa yi. Dikk na ci Saxiixu Ibn Hibbaan, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon saxaaba bu ñuy wax Saddaad ibnu Aws radiyallahu anhu, ne ko bu nit ñi dee wut ay dërëm ak i diinaar, wurus ak xaalis, bu nit ñi dee wut alal, yow wutal kàddu yii. Mooy del wax ne: allahumma inni asaluka sabata fil amr, Yàlla maa ngi lay ñaan sax ci mbir mi, ndax dog yoon wi yomb na, waaye sax ci wéy ba yegg moo jafe. Bari waa na ko dog yoon ba yàgg mu jàdd, ndax sël yi dafa bari, ñall yi day bari, te ñall yi dafa am ñu leen di campagnal, jaaral nii, ku ne la jaaral nii, mbir mi fii la, mbir mi fii la. Mu mel ne boo demee ci marché bi, bitig yi ñay taxaw ca marché ba di sóob di woote, kenn ku ne di publicité marchandise am, naan la mee gën a baax, ñëwal fii, ñëwal fii, fii la yombe. Adduna yi noonu la mel. Ñii campagne di woote ca la ñu ne, yoon ya ñu fent, naan la fii la mbir yi gën a gaawe, fii la mbir yi gën a yombe, nga taxaw nag di tiiw tiiw boobu tur doo xam fooy jaar. Moo tax sabaat ñépp a ko soxla. Ndéeg yonente bi sallallahu alayhi wasallam la ko Yàlla ne bu ma la saxalul woon nga jàdd, walaw laa an sabbatnaaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila. Bu ma la saxalul woon ci yoon wi, bootul da nga jàdd tuuti rek fekki leen. Te ay boo ko defoon, idan la azaqnaaka di'fal xayaat wa di'fal mamaat summa la tajidu laka alayna nasira. Dinaa la mbugal fii ci àdduna mbugal moo xam ne dama koy ful, boo faatu ma mbugal la mbugal moo xam ne dama koy ful. Yonent bi lay waxal de. Xam ngeen ne Yàlla ku sévère la. Yàlla ko jàpp ne egg nga ci foo xam ne moom waxatul ak yow, nit ñi lay wax, waaye yow say mbir yéwén na, te muy joxar bi yonent bi di ko wax loolu, kon yaa ngi bëgg a nax sa bopp. Wal asimata ala rusd, ñaan Yàlla ak dogu ci ak njub, ak njub nga am ca fulla, am ca dogu, bañ ko jàppe kaf, bu ko jàppe kaf. Ñaan Yàlla lépp luy waral nga am yërmandeem, ndax yërmande Yàlla mi ngi fi, waaye nag daa ami sabab yuy tax nga jot ci, daa am sabab yoo xam ne moo tax nga jot ci. Ñaan ko itam ak njëggalam gu dogu, di ko ñaan mu may la nga mën a sant xéewal yim lay defal, waaye mën a rafetal ni nga koy jaamoo. Di ko ñaan nag xol boo xam ne xol bu mucc la, ak làmmiñ woo xam ne wu dëggu la, dëgg rek lay wax. Di ko ñaan itam ci ngën ji li mu xam moom borom bi tabaaraka wa taala, li baax lépp moo ko xam, nga di ko ca ñaan. Di ko muslu ci li mu xam ci lépp loo xam ne ay la, loolu it moo ko xam, nga ñaan mu musal la ci. Mënoo lim ay, Yàlla nu Yàlla musal ci nangam, musal ci nangam, ñaanal Yàlla musal la rek ci lépp rek lu baaxul. Ñaan ko itam mu defal la lépp lu baax rek. Li baax mënoo koo lim ndax xamoo ko sax, li baax lépp xamoo ko. Rawatina nag fi nga toll, lan moo gën a baax ci yow xamoo ko. Moo tax wa ufawwidu amri ila Allah, defal tafwid rek, bàyyeel Yàlla lépp rek. Ñaan ko moom borom bi tabaraka wa taala mu jéggal la li nga xam ne moom moo ko xam ci li ngay def. Li ngay def bari na ci loo xam ne xamoo ko sax ba di ko jéggul, moom mi nga xam ne mooy allaamul xuyub. Xadis bii xadis la boo xam ne ëmb na mboolem yiw yi, ëmb na mboolem bunti mbaax yi, ëmb na mboolem ngëneel yi. Yàlla nu borom bi tabaraka wa taala defal xol bu mucc, ba bu ëllëgee ñu bokk ci ñi nga xam ne day wax ne wa nazaana ma fi sudurihim min xillin Ixwanan ala sururin mutaqabilin. Dafa am appareil bu ne ci doomu aadama boo xam ne addunaa ko soxla, ngànnaay la, waaye nag ni mu mën a jariñe noonu la mën a gaañe. Mooy ak mbañeel ak coxar. Yàlla da ko bindaale ak doomu aadama, ndax mooy tax mu mën a jëflanteeg noonu yi. Boo gisee yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñu xaroon dënn ba dindi loolu, lumb woowu dañ ko dindi ci moom. Ñi ci des ñëpp nag ñi ngi ko yor. Ñi des bala ko Yàlla dindi mooy bu ñuy bëgg a dugg aljanna, ndax bu ñu ko dindiwul woon, même bu ñu duggee aljanna dañ fay nekk di iñaanante. Waaw, diwoo ma ëppale, te kon aljanna ja du neex. Nekk aljanna ba noppi di ku ne nga soxor diw moom lim am lu tax mu am ko. Moo tax mu ne wa nazana maa fi sudurihim min xillin, dañ koy démonter. Ixwaanan, léegi ñëpp ay bokk lañ, kenn du mere kenn, ñëpp bëgg ñëpp léegi. Ala sururin mutaxaabilin. Yàlla nu borom bi tabaraka wa taala defal loolu. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.